Daanaka nekk ay artisan aussi doon amal peut-être ab conférence de presse, mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite la ñu doon sax waxal ci ñoom xalaat bi nga xam ne aussi am nañu ko ci bu ñu ko toppee, coppite bu bari mën na daal di am ci wàll yi nga xam te ne.
Maanaam def nañu rencontre bu am solo. Am nañu xemmemteefu dooleel politique bu gouvernement bi. Mais ñoom aussi dañu war a def ay propositions. Xam nga, boo waxee mouvement des patriotes wala mouvement des artisans patriotes du Sénégal, mooy ñi nga xam ni ay patriotes lañu, mais gëm programme bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye teg. Donc ñoom itam, xam nga, président Diomaye barki démb rek mu ngi wax ci wàllu logement. Ñu bëri tey ci médias yi dañu wax ci wàllu logement sociaux, dañu wax ci wàllu logement yoo xam ne leerul, comme li ñu fi doon dégg, ay logement wu Marème Faye, ay logement wu Jaxaay bu Ablaye Wade, ay logement wu Tawfekh bu Macky Sall, ay logement wu nangam nangam. D'accord, sans compter logement yi fi Abdou Karim Fofana, ministre de l'habitat, annoncé woon, ñu def benn plateforme boo xam ni kenn ku nekk da ngay mën a inscrire, te mujjul fenn, kenn amu ci kër. Yooyu yëpp am na solo, mais ñoom en tant que artisan patriote yu nekk ci Sénégal, ñi ëpp ci ñoom di yëngatu ci secteur privé, yenn saa yi sax informel, dañu war ci seen ndaje yooyu ñu ciy boole waale ay atelier, ñu def ko séminaire. Atelier yooyu daf leen permettre ñu ni ci seen biir war nañ créer association boo xam ni dafay boole quatre entités wala cinq entités. Association bi dafay am ay maçon, bon, association de façon globale, mais ñu créer ay unité ci seen biir mouvement bi, ay unité. Ñu ne unité bu njëkk bi dafay am maçon, dafay am promoteur immobilier, dafay am électricien, dafay am plomberie, dafay am peintre. Mu nekk juróomi nit yoo xam ni juróomi corps de métier. Ñu ni waaw, ñun nu ñuy xalaat pour dimbali suñu gouvernement bi nga xam ni ci lañu bokk, di leen jàppale, di leen dooleel tey. Nan la ñu mën a xalaate? Comme président de la République nee na dafa bëgg nit ñi gën a am accès ci wàllu dëkkuwaay, ñun lan la ñuy proposer suñu gouvernement pour ñun ñu jàppale leen ci seen politique, ñoom ñu jàppale ñu aussi ci suñu démarche?
Surtout.
Ñu ni ah, léegi kay leen def nen, kay leen jéem a Fongolimbi, ñu jéem fa am 5 hectares yoo xam ne du ñu xaar gouvernement financé ñu pour ñu jënd ko. Mais ñun ci suñu propre moyen ñoo koy jëndal suñu bopp. Ñu ne ah, loolu de baax na. Ñu jënd seen hectares yi suuf, aw ko fi ñu ko war a jaar, am seeni ay këyit, dagg ko ay parcelles yu baax, dagg ko ay parcelles yu baax. Ci seen trou mouvement ñu exposé ko gouvernement bi, ñu ko ñun kat ci projet bi nga teg pour sénégalais bu nekk am dëkkuwaay, ñun dañoo bëggoon a def suñu participation. Am nañu lu toll ci 400 parcelles yoo xam ne ci suñu turu association dañoo bëgg jox la ko yow gouvernement, nga xool noo koy séddale, wala ñu séddale ko ci suñu façon bopp boo xam ne dañ ciy génne suñu njëkk, waaye ki koy am itam da koy am njëg gu yomb. Mu nekk démarche bi nga xam ne entamé nañu ko pour jàppalee ko projet gouvernement bi. Parce que Khalifa, lépp luy développement ci Sénégal, lépp lu président bëgg ak premier ministre ci wàllu construction, ñu ngi ko soxlaa ci entrepreneur wala artisan bu Sénégal bi. Artisan bu Sénégal bi nga xam ne dafa gëm projet bi, di ci gëm ay démarches, buy xaar lu jógee ci projet bi itam, moom war na indi benn proposition teg ko, sukkandiku ci projet bi, mu doon luy dooleel politique autorité yi. Fokk suñu entrepreneurs yi di am ay initiative yoo xamante ni bii dañu naan gouvernement bi lii la ñu namm, fii la ñu ko namm, boo ñu ci fekk see ñu dugal ko ci sa programme nga dooleel ko. Mais mu nekk loo xam ne fast track lay nekk. Te loolu dimbali nit ñi ba nga xam ni li ñuy wax ay agence immobilière wala ay coopérative d'habitat di nax nit ñi ci wàllu dëkkuwaay. Te ñaata nit ñoo nekk ay victimes ci coopérative d'habitat? Et dinañu wax président ni ko fokk ñu dugg ci politique fexe ba nit ñi duñu am complexe fii la ñuy dëkk wala fii la ñuy dëkk. L'essentiel mooy ñun dañuy tabax ay cité ak àll bu ñu ko mën di def. Boo demee, wax naa la ko démb, démb laa la ko doon wax, boo demee diggante Thiès ak Sindia, ci àll Ndande Fay Fay ngay fekk ay nit tabax fa ay dëkkuwaay yoo xam ni société étrangère ñoo ñëw aménager ko, parce que nit ñi, xale fépp fu ñu gis kër, dañu fay bëgg a dëkk. Fépp fu 50 xale dëkk, pratiquement nekk na benn cité wala mu nekk benn dëkk. Bu ko defee artisan yooyu nga xam ne am nañu corps de métier yépp, am nañu menuisier, maçon, électricien ak yeneen ak yeneen.
Kenn ku nekk ñëw indi sa touche, ñu daal di chaque année ñu ni ah, gouvernement bu Sénégal, ñun bëgg nañu chaque année ñu proposer la 1000 parcelles yoo xam dañ koy participer ci sa programme de logement bi nga am. Bu ko defee, ñun ni ñu koy defee mooy daañu fexe ba chaque Sénégalais bu inscrire ci ñun dana am kër ci njëg gu yomb. Bu ko defee, chaque année daf leen di permettre ñoom ci seen mouvement boobu ak ñu ci bokk ñu mën a am xaalis, mën a participer ci ni réew mi doxee, mais mën a surtout am ay marché ci activités yi nga xam ci la ñu nekk. Tey bu ñu amoon initiative jënd ay suuf, aménager ko, def ko ay parcelles, di ko jaay, ñen ñoo fay liggéey? Maçon yi seen kuréel la ñu bokk. Ñen ñoo fay liggéey? Plombier yi ci seen kuréel gi la ñu bokk. Ñen ñoo fay liggéey? Électricien yi ci ñoom la ñu bokk. Ñen ñoo fay liggéey? Carreleur yi ci ñoom la ñu bokk. Donc dañuy wax ni ñun dañuy dooleel suñu corps de métier, sukkandiku ci projet bi, mais jàppale en même temps président de la République ci initiative bi nga xam ne am na ko ba nit ñi kenn ku nekk mën a am dëkkuwaay. Gouvernement bi dafa am ay projet, am ay yéene, mais public boo ba gisee privé li tax mu am doole ci public mooy privé dafa bari ay opportunités yu mu mën a dimbalee public, yu mu mën a dimbalee état ci ay propre démarches am, surtout bu fekkente ni bi ñoo xam ne am qualification ba képp kuy defar lu ñoom ngay woo. Tey képp kuy tabax, du début à la fin, artisan bi ngay soxla, moo xam kii mool, maçon, kii am aménager, kii def plomberie, kii def lépp, da ngay soxla artisan bi du début à la fin. Artisan boobu nag, bu fekkee am na benn kuréel boo xam dañuy woowee seen bopp Mouvement patriote des artisans du Sénégal, warut a yem dong ci mouvement, warut a yem dong ci benn rencontre exposé itam seen ay problème, mais ñoom en retour dañuy xalaat ñu indi ay proposition pour dimbalee ko gouvernement bi, parce que ñoom ñoo am qualification bi nga xam ne mooy tabax seen réew. Ñoom ñoo am qualification bi nga xam ne ñooy tabax ay infrastructure, parce que loolu li mu leen di permettre day tax président de la République ni non seulement ñi ay militants wu patriote lañ, mais dañuy lutter pour patriotisme, mais en même temps am nañu vision, am nañu xalaat ci ni Sénégal di doxe, parce que sans ñun gouvernement bi, ñoom teg nañ ci suñu kanam projet boo xamante ni bii waxuma la ñu dimbali leen, waxuma la ñoom ñu jàppale ñu, mais bu ñu leen bàyyee ak seen jubu bopp, donc daañu def benn réalisation ci Sénégal boo xamante ni bii ñëpp daañu leen tàccu. Noonu la ñuy collaborer ak gouvernement Sénégal nag wala Afrique ci boppam. Dañu tàmm toujours doon bénéficiaire ci bu ñu séqee ak gouvernement wala bu ñu àndee ak gouvernement wala bu fekkee dañuy liggéey pour programme gouvernement. Waruñu choisir wala ñu jiital li nga xam ne mooy être le bénéficiaire ci bu fekkee ñu bëgg a dooleel politique wala projet bu gouvernement. Mais ñun tam dañu nga ñëw ak suñu touche, bañ leen a xaar, jàppale leen ci xalaat nan la ñuy fex ba ay dëkkuwaay am. Président mu ngi xalaat ci wàllu agriculture. Tey Mabouba Diagne, yéene bi yépp mooy nu mu coopérer ak Serigne Gueye Diop mi nga xam moo yor wàllu industrie, petite et moyenne industrie. Ci wàllu agriculture ñu dooleel li nga xamante ni bi mooy transformation. Am na ay artisans yoo xam ne loolu mooy seen domaine. Qu'est-ce qu'on peut faire? Nu ñu mën a def ñun ba am ay machine yu bojji, yu wal? Nu ñu mën a boolee suñu ndaw ñi di nekk ci wàllu commerce, ñu fexe ba coopérer ak ñoom di liggéey ci wàllu transformation ak commercialisation? Nu ñu mën a fexe ba gën a promouvoir artisanat ci Sénégal ci gan anam? Nu ñuy fexe ba suñu dàll yi ñu utal ko marque? Nan la ñuy fexe ba der yi dootuñu ko exporter, mais fii ci Sénégal dootuñu sukkandiku ci dàll ngaay, dàll ngaay, mais dañuy sukkandiku ci ngaay nekk benn marque internationale? Et je donne un exemple: si un jeune Sénégalais peut créer benn marque boppam ci wàllu montre, ci wàllu lunette, ci wàllu parfum, marque boppam moom donc saka une association wala un mouvement bu mag bu tuddee seen bopp ay patriotes nekk ci Sénégal, ñu reconnaître leen, ñuy liggéey pour le gouvernement. Tey ñoom war nañu nekk porteur de projet, mais war nañu nekk aussi souteneur de projet sans ñu xaar ci gouvernement bi. Fokk ñu jiital loolu ci wàllu politique, parce que ñoom ñoo nekk fi ëpp doole. Boo gisee moo tax mos naa ci waxtaan ak président Serigne Mboup ci wàllu importance su chambre de commerce. Artisan yooyu tey, chambre de commerce, ce qu'on appelle chambre de commerce ak chambre de métier ñoo leen boot, parce que ñi tënk ci wàllu commerce, industrie et cetera, ak ñi tënk ci wàllu fabrication, nekk artisan ci Sénégal, ñooñu ñëpp chambre de métier ak chambre de commerce ñoo leen boot. Tey ñooñu dañu am benn rôle bu am doole bu ñu war a jouer ci développement wu Sénégal. Kon ñi ko porté waruñu xaar ndimbal ci gouvernement bi, waruñu xaar ñu soutenir leen, waruñu xaar ñu dooleel leen, waruñu xaar dong di mbubboo ne ñun Mouvement lañu boo xam ne ay patriotes lañu. Mais après bi nga nekkee patriote, gëm projet bi, gëm doxalin bi, pour xaar gouvernement bi ñëw financer la, pour xaar gouvernement bi ñëw taxaw la, mais amal loo teg ci kaw ndodd gouvernement ba nga xam ni gouvernement bi daf koy intéressé. Gisoo ma Bouba Diagne bi muy soog a falu, bi ñu koy soog a def ministre, da doon dem ci tool yu mag yi, dem di leen xool yi, ñi nga xam ne ñooy def li ñuy tuddee agro business.
Agro business.
C'est pas pour dem naw leen, parce que moom avant muy nekk ministre kenn jiituwu ko, kenn mënu ko ci loolu. Donc demul woon pour yéemu ci ñoom la ñu def, mais dafa dem xool ba xam façon bu mel nii. Façon bu mel nii, lan nuñ ko mën a fexe ba yaatal ko, nuñ ko mën a fexe ba yokk ko, nuñ ko mën a fexe ba dooleel ko, ba chaque Sénégalais, ay ndaw mën a tënku doon association bu boot 10 ndaw, ñu dem décrocher benn financement, def investissement bu toll nii. Bu ko defee dañuy dem ba Sénégal dootul am lu ñuy jëggaani, mais dañuy jaay ñoom à l'étranger. Loolu nag ñoom am nañu ci part de responsabilité, ñoom artisans yi nga xam ne ay patriotes lañ nekk Sénégal. Nañu chercher pour jéem a trouver ay solutions, nañu chercher pour jéem a trouver ay solutions yoo xamante ni bi daañu ko teg ci kaw ndodd gouvernement bu Sénégal, daañu ko teg ci kanamu gouvernement bu Sénégal, ni leen ñun lii la ñu def comme participation. Jàppale leen ñu, ñun tam ñu jàppale leen. Mais xam nga, comme li ñu tàmm moom toujours la mooy jóge ci nguur gi ba ci même suñu langage tey, li ñuy wax mooy quand tu travailles pour Macky Sall, tu travailles pour Ousmane Sonko, xëy na da nga gëm li Ousmane Sonko teg, xëy na da nga gëm li Macky Sall teg. Lu ñu lay wax, woowaguñu la. Pourquoi woo la? Pourquoi yow fekkee man dama foog ni vision partagée la, vision partagée, ñëpp dañu bokk benn xalaat, bokk benn gëm-gëm. Ki nga xam ne moo teg projet boobu ni projet bii laa gëm, yow mi nga xam ne gis nga ci sa bopp nga ni man tam gëm naa ko, mais kon en retour bu xaar lu jóge ci projet bi ñëw ci yow, mais lan ngay apporter comme touche ci projet bi? Foofu lay woo artisan yi, nañu jéem a planifier, xool lu ñu mën a def muy seen participation ci li dundal projet bi tey. Mais bu ñu toog ñoom ñoo nekk ay modèle muy artisan patriote yi, waru ñoo toog nu naan nguur gi dañ war a jàppale, parce que loolu langage u libéraux yi la woon ak socialistes yi. Ay nguur gi daf ñu war a jàppale, nguur gi daf ñu war a jàppale. Xalifa, 10 jeunes yi joxante loxo, mën nañoo fexe ba seen village am autonomie ci wàllu ndox. 10 jeunes yi joxante loxo di def ay natt par jeudi, natt par vendredi, balaa am 6 mois ñu def seen dëkk forage boo xam dañuy am autonomie ci wàllu ndox ba dootuñu soxla ndox bi ñu leen di jaay. Mais ndaw yi xalaatuñu ci loolu. Ñun li ñu tàmm mooy toujours tàllal loxo. Booy seetaan documentaire tubaab bi, da nga gis yenn saa yi ay jeunes yoo xam dañuy jàng, ñu spécialisé wu ci benn domaine ci seen i ay village. Gis naa ko benn reportage moo seetaan France 2, ñetti ingénieur dañu dem ci rigole bi nga xam mooy jàllale ndox eau usée bi jógee ci dëkk bi. Ñu dogale fa, monter fa benn genre barrage boo xam ne loolu moo mujj di génne électricité bi nga xam ne mooy alimenter village bi.
Ah oui.
Ah oui, et loolu mun na nekk, Xalifa. Tey yow boo demee suñu village, Xalifa, benn forage bu 800 000 dong mun na alimenter village bi yëpp. Wala benn forage bu 1 million bu am panneau solaire mun na alimenter village bi yëpp, te du ñu am benn problème. Mais africain moo tàmm tàllal loxo. Moo tax artisan yi maa ngi leen di woo, nañu xalaat am nañu ay techniciens, am nañu ay qualification, am na ci ñoom ay chefs d'entreprise. Li ñuy formé ci ay ndaw bari na. Est-ce que xam nga artisan, milieu artisanat moo ëpp li muy formé ci Sénégal? Milieu artisanat moo ëpp li muy formé ci Sénégal. Ñaata apprenti ñu ne ci atelier mécanicien yi? Ñaata apprenti ñoo nekk ci atelier menuisier yi? Ñaata apprenti ñoo nekk ci cordonnier yi? Ñaata apprenti ñoo nekk di jàng électricité? Ñii di jàng plomberie? Ñaata apprenti ñoo nekk ànd ak maçon yi? Ñoo ëpp li ñuy former ay ndaw ci Sénégal. Donc ñooñu tey war nañu am benn qualification, benn vision boo xamante ni bi touche lay doon bu ñuy apporter projet bi pour dugal seen loxo ci liy gën a mën a dooleel projet bi. Mais fokk ñu génn ci suñu bopp yi lan laa ci am en retour, wala na ma gouvernement bi dooleel en retour, na ma nguur gi jàppale. Mais ñoom dañu bëgg gis leen ñu nekk ñoo xam ne dañuy indi seen touche ci li nga xam mooy gën a dundal projet bi, Khalifa.
Voilà, justement mu nekk lu am solo. Beneen nit muy en tout cas SOMISEN bi nga xam.